Ci biir bi muy ibbi xasida yi ci kàddoom, ci la délégation Serigne Khadim Mbacké Kamal dugg si, moom Serigne Soubayrou, ànd ak njabootu borom daaru gi yépp. Balay sa ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fan wi. Kon mbokk yi, li ñuy def mooy ñu tàmbali waxtaan wi. Xam ngeen ni sëti Cheikh Mapaté yi, muy les petits-fils de Cheikh Mapaté Sylla, ñoo organisé conférence bu am solo bii di ko gàttandoo màggal gi. Daaw ñi ngi ko def ci bisu màggal gi, waaye wax naa ko léegi ci kanamu Cheikh Mamadou Kara Sylla, porte-parole bu fay bi yépp. Yëfi Sëriñ Tuubaa day yokk. Gan ñaa ngi dugg si, suba la bis bi. Moo tax le président Sëriñ Mohamed Mourchid ak jëwriñ ji Sëriñ Ousseynou ak mboolem sët yi yépp nii tey jii dañ koy def ci bunne suba la. Ginnaaw bi ñu camee ndigalu xalifa bi Sëriñ Koso, ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fanam, ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla àggalee yéeneem. Waaye nuyu kim jox kàddoom te yàqul kàddu gi, yàqalul borom kàddu gi, kàddu gi yàqul ñu mbokkal kàddu gi. Mosoo ne la ba yandoor diiwaan fanaanoo soxla Cheikh Mamadou Kara Sylla, yàlla na yàlla guddal soo fan. Bërki démb maag moom danoo jotaay, ma ne ko màggal Serigne Cheikh Awa Balla daa jot. Cheikh Mahamadul Makhtar, yàlla na yàlla guddal fanam, di wax ci Baye Fall ba Cheikh Mamadou Kara Sylla dugg si ak noonu muy dugg see def ñetti xobam ya civilisé lool, waaye taalib bi gi ëmb ko mu dugg si. Cheikh Makhtar daan ni Baye Fall nii lay mel. Si la ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla guddal soo fan. Samaam Cheikh Mapaté def na li mu war a def, waaye tabaarkàlla Sylla yokk nga mbaax geeg yiw geeg xam-xam bi, taalibe ko moo ko nëbb. Bërki dem day waxtaan mu ni ma civilisé ak bëgg àdduna bokkunu, tey da nga koo confirmé waat. Sëriñ Xaadim mu ni ma nit dana sol mbubbum 300 000 seen kilifaam toog ca kaw ne kook daa bëgg àdduna, waaye sol mbubb muy sol jar 300 000 seen sa kilifa raam ci suuf ni ma kooku bëgg lu àdduna. Si la lool nga yoon waat tey. Di nuyu njawtu Cheikhul Xaadim gi fi teew, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Fàllu moom Cheikh Mamadou Bachir Mbacke, yàlla yàlla bu jël fan bi. Taaral nga jotaay bi dend ak sa mbokk mi Sëriñ Aliou Modou Fari Xëri, waaye seen mbokki bopp yi fekk na leen fi. Sëriñ Mahmadan Mbacke moom Sëriñ Xaalid, Sëriñ Moda Balla moom Sëriñ Subayru, Sëriñ Xaas moom Sëriñ Daam Ahmadou Fati, ànd ak seen rakk ju baax jii di soldaaru Sëriñ Bamba, di soldaaru Maam Cerno Birahim, borom Kamal 444, Sëriñ Xaadim Mbàkke. Danaa ñëw ci délégation di nuyu chef de village bi Sëriñ Alaaji Silla moom Sëriñ Modou Tindodi, ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fanam. Nuyu naa président bi Sëriñ Mohamed Mourchid, nuyu naa itam jëwriñ ji Sëriñ Ousseynou Silla. Ma ñëw ci délégation Serigne Khadim Mbacké Kamal, Kamalu Bamba, doomi Serigne Soubayrou ji, sëtub Cerno Birahim bi. Bi muy ñëw ànd naag Serigne Mahamadan Mbacké moom Serigne Khalid, xalifa maam Cerno Birahim. Sa jotaay bii mel na ni borom daaru toog. Serigne Mahamadan, yàlla na yàlla guddal fan bi. Yaa bëgg sa mbokk yi, yaa fonk sa mbokk yi, lu xew la nga jug feggoog sama sëriñ di sama xarit. Yàlla boole ñu ci lu bari, mu noppi lool waaye baax, am ngor, bëggi bokkam, Sëriñ Moda Balla moom Sëriñ Subayru. Waaye ki nga xam ni man kër baayam lan ma dimbale.
Muy sëriñ Xaas moom sëriñ Ahmadou Dam Fati moom maam Cerno Birahim mi ngi ci jotaay bi. Ànd ak seen doom di sëriñ Zubayru Mbàkke moom Alaaji maam Cerno moom sëriñ Zubayru. Ànd ak sëriñ Abdoulahat Guèye Badar Guèye, ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal fan bi. Wéjur mu baax wa moo daa wax raay mu sedd ba muy dem yóbbu ko fi la ko baax loo raay mu sedd. Cheikh Abdoulahat, Yàlla na Yàlla guddal fan bi. Ànd ak sunu waajur yaa Soda Njaay mi nga ne di waajuru sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal mi ngi ci jotaay. Ànd ak tabaarkàlla sëriñ Cheikh Mbay moom sëriñ Xaadim Kamal di sampam sëriñ bi seexal ko. Sëriñ Cheikh Mbay moom sëriñ Xaadim Kamal ñëw na. Sëriñ Alaaji Mbay moom sëriñ Xaadim Kamal góor Yàlla ñëw na, muy sampub sëriñ Xaadim. La sa maam daa def rek nga def, tarbiya nit ci Yàlla ba xam ni Kamal na tur wi nga samp ko. Sëriñ Alaaji Mbay moom sëriñ Xaadim Kamal ñëw na ak fédération Kamal bi yëpp ñëw nañ, diwaanu Kamal kenn desul.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di jël ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Bachir, ñaan saa boroom defal ko yàgg ak wér. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Amdi Xadi di xalifa Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Xalit Mbakke moom borom Daara Moxti, di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko lool, defal ko wér te defal ko kattan mu àggale naalu magam yu baax yi. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo ak ziyaara askanu Masayer, nga xam ne mooy Njalab, mooy diiwaan, mooy Kër Mbay, mooy ci la Dappa, nga xam ne sëriñ Alxaaji Moodu Maamun Silla mooy xalifaab sëriñ Masayer Silla, nekkaat xalifaab sëriñ Silla Ndàkk. Noonu tamit dañuy nuyoo rakkam ju baax ji di loxo ndeyjooram di léppam di sëriñ Koso Silla, di xalifa borom diwaan Silla. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo ak ziyaara njabootuk borom Tuuba ak Cerno gi teew ci baas bi. Buñ tuddee sëñ Xaadim Mbàkke Kamal suñu soppe, daal di nuyu sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Fàllu moom sëñ Basiiru, daf ñuy baaleel suñu sant sépp rek. Waaye noonu la ñuy nuyoo ak ziyaara sëriñ Mouhamadou Kara Sylla di loxo ndijooru sëriñ Koso Sylla xalifa borom diwaan, moo rakk yu baax yi yëpp ànd ci bâche bi. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo sëriñ Alaaji Sylla mu Sëriñ Modou Moustapha muy chef de village bi. Di nuyu mbokk yeeg xarit yi ak wëllëre yëpp ci seen teewaay ànd kook ñun. Kàddu yi nag dañ koy yëkkati ci turu président liggéey bi di sëriñ Mohamed Sylla moom sëñ Modou Moustapha mu sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Moussa Sylla mu Cheikh Ampate, ñu gën ko xam ne sëñ Motindoo di. Dañuy njëkk kàddu yi rek ci dalal mbooloo mi yëpp, dalal suñu kilifa yi, dalal suñu waajur yi.
Waaye leeral itam li sabab mbooloo mi ak cëriñ génne ci biir bés bi. Am yéene li mag ñi bàyyi woon muy liggéey bu tedd di jëf ci sell ju Yàlla gërëm, ñu jug ànd ngir sàmm loolu, suuxat ko, daal di koy dundal. Moo tax ñu boole suñu bopp fas yéene liggéeyal suñu maam Cheikh Pathé. Biñ ko tàmbalee daaw, ren ñu ne dañ koy yaatal ndax lu baax daa baaxoo yaatu. Waaye nag njëkk ñu ciy def dara, dañoo jug dem ci Sëriñ Koso Sylla mi xalifa bi, waxtaan ceeg moom, wax ko li ñu yéene, sàkku ci ndigalam, mu gërëm ko, dañu ci ñaanal nañu xelam dal na ci. Bañ ci jógee itam suñu waajur yi ñu bokkal Cheikh Pathé, ñi suñuy baay, dalee ko ci Sëriñ Modou Kara Sylla miy toog toogaayu jataayu sëñ Cheikh Sylla, ba ci kër baay sëñ Mbàkke miy caatu bolle, ku ci ne dem nañ fa toog ak yow, waxtaan ak yow, sàkku sa ñaan ci liggéey bii. Kon nag li ñuy def réeréwu ci ak ñoom benn yoon. Biñ nammee dundal li mag ñi doon nekkoon muy jokk mbokk ak di ko rafetal, ci lañ nekkat bépp cër boo xam ne day génnee diwaan ñu koy parrainer kenn bu rombee njalab day mel ni yàq bu jël gan. Ndax kat sëñ Xaadim, sëñ ma Sayer soxna daa taawloo sëriñ ma Sylla Ndak muy maamu sang si toog ci njiitul sëñ Mor Jëbbu, Cheikh Ibrahim, sëñ Daaru ak mbokk tedd yi mu àndal, bàyyee ko ci seen kalifa sëñ Modou Mamoun Sylla. Daa ci teg sëñ Paate mam ndak ja miy waajuru sëñ ma Paate am xemem teef ci sëñ ma Sylla, ndax ni meloon ci alxuraan, meloon ko ci ak sell, meloon ko ci ak njub, ba tax mu ñaan sëñ ma Sayer ne ko nang ma ko may mu doon sama doom. Loolu moo waral sëñ ma Sylla Ndak, waaye benn baay lañ bokk. Kon diggante bu rafet boobu noonu amoon ci diggante Cilla ak Njalab, loolu rek lañ fas ne suuxat, sàmm ko, yëkkati ko ba mu gën a colet ca kaw. Moo tax ñu jël parrain bi daa koy yóbbu Njalab. Ñu ne nag buñ dee fàttaliku ak rendre hommage, dañuy dem ci sëñ Baara Ndiaye di doomu day ci sëñ Paate, ñu àndoon xomaag ci sëñ Touba. Ba ñu àggee ba jub sëriñ bi lañ yoroon ca ndox, sëñ Paate daa ci yeesloo. Bi ñu àggee ba war a nuyu ku tedd ki, bi sëñ Paate joxee loxoom sëriñ Touba, sëñ Baara Ndiaye jàpp ci xelam ne njàppam wóoru ko, mu ne naa wormaal sëriñ Touba, jàpp ci loxo, jàpp ci mbubu sëñ Paate, nuyoo ko sëriñ bi. Ba mu ci jógee ci war ma jooju noonu, sëñ Touba da ko ca defal loo xam ne tànk bu mu dog dina xam góor la wala jigéen la, kañ lay faatu ak su faatoo fan la jëm. Moo tax ñu rendre ko hommage. Waaye mbooloo mu yëpp itamit seen xel daj sa jëmu tedd ji, ndax foo déggee ñaar di wax, ka ca gën a xumu kàddu la ñuy dégg. Fu ñaar solee yëre yu fu ñaar di ñëw, ka gën a taar la sol la ñuy xool. Waaye foo jaxasoo ak ñaar, ka ca gën ci ko ngay jàpp. Kon Mbàkke, jikko ji rek moo tax ñu def la invité d'honneur, ndax li fi sëriñ bi bàyyi am nga ngoral sàmmal ko ko, di gindi aw nit, di leen teg yoon siraatal mustaqim, di leen awale ci bëggub sëriñ bi, di leen sax ci ak njub. Loolu moo tax mbooloo mi taamu sa jëmm ji daf la invité d'honneur. Waaye macha allah, gis nañ délégation bi, sant nañu baax baax ci teewaay bi. Waaye tamit noonu la ñu nuyoo sëriñ Aliou Mbacke mii bokk diwaan di doom sëñ Modou Fati Xari di suñu kilifa. Waaye tamit noonu tamit la ñuy nuyoo ak ziyaara sëriñ Abdou Khoudous mii teew léegi ci baas bi ak njaboot sëñ Moussa Anta Ñangi, buñ tuddee sëñ Atteex, Cheikh Abdou Lahat ak sëñ Amza, yóbbaale na ñëpp. Waaye tamit noonu lañ tamit la ñuy nuyoo sëñ Moustapha Xasida mii Ànd ak sëñ Maxtaar Silla. Ñun tamit la ñu nuyoo tamit waa daayira Ahlu Café Wakana Haqqan, waa kër Soxna Kunta, ñoom tamit wax dëgg Yàlla teew nañ ci bés bi, def ci liggéey bu am solo. Mbàkke, bi ñu bëggee liggéey bi yemb, dañoo nos suñu bopp ci genn ak buum, seet ka ñu doy, donte ñoo ko mag, ñu daa koy teg suñu kanam, mu doon suñu kilifa, mu sëñ Mourchid. Waaye dafa jël lépp daal di koy delloo ay magam ba noppi ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu daal di koy def ay commission ngir ku nekk rek am foo jàpp ngir liggéey bi mën a ñoŋ ba egsi fii. Mu am comité de pilotage ci njiitalu sëñ Moustapha Sylla mi moom sëñ Bassirou, ndax keroog ba ñëw ñoo ànd ci yow, mu doon ko baax lool te saxoo mbooloo mi ba fépp fu ñu jug moom moo cay jiitu. Ñu dama am tamit comité scientifique ak culturel, ñoom ñoo demoon ca rajo Daaru Muxti di waxtaanee Cheikh Pathé ci njiitalu sëñ Cheikh Diwane Sylla moom sëñ Kara, sëriñ Mor May moom sëñ Modou Habib ak sëñ Fallou Sylla moom sëñ Alaaji. Mu am tamit comité accueil, mooy Mbàkke ñi la ànd ak yow dugal ci bâche bi. Am tamit comité d'organisation, ba tey bâche bi nu mel ñoom ñoo ko melal. Waaye tamit am comité cuisine ak collation bi nga xam ne soxna Bali Mbàkke moom soxna May Sarsara moo ko jiite, ànd ak soxna May Mbàkke moom sëñ Baara moom suñu ma soxna, ànd ak soxna Faati Mbàkke moom sëñ Modou Kara ak mbokki tedd yëpp. Kon Mbàkke, ci tënk rek, lii mooy kuréel gi ànd liggéey bi taamu ñii daana ko cërale. Kon nag bu ñu amoon beneen baat bu ñu mën a wax bu dul jërëjëf, wala bu ko gën a diis, bu ko gën a kawee, des na ko wax tey. Waaye jërë ngeen jëfati, sant nañ bu baax a baax, suñu xol sedd na, suñu xel dal na, suñu yaakaar dolleeku na, sant nañu, sagu nañu. Suñu waajur yi tam ñu bokkal sëñ Pathé, ñu ngi sàkku ngeen ñaanal leen ñu yàgg suñu kanam, ndax jàppal nañu ci liggéey bi, ñu ngi ñu gunge ci seen xel ak ci seen xalaat. Amaana bu dul woon loolu kon tey maanaam liggéey bi di egsi fii. Lii rek moo nekkoon kàddu yi mu yonoon ne naa ko yëkkati ci ay kàddu cant jëmale ko ci mbooloo mi. Nous sommes très reconnaissants envers vous tous. Ma voix et celle de tous les membres réunis des petits-fils de Cheikh Pathé. Nous remercions très chaleureusement nos parents ici présents pour votre soutien, votre dévouement et votre engagement envers cette cause qui est de unifier toute la famille de Cheikh Pathé Sylla. N'eût été votre apport physique et mental, nous ne serions pas arrivés à ce point. Et peut-être nous n'aurons pas pu réussir le pari de cette organisation. On est très heureux de vous compter parmi nous. We are too happy to be here in front of you. We are so glad to being a part of his ceremony. We thank a lot, all of you. Baax na, jërë ngeen jëfati.
Wa xadimihi Ahmadu Bamba wa sallama tasliman. Alhamdulillahi allazi xalaqa al insana ala ahsani taqwim. Walhamdulillahi allazi sallama lana alxaqla wa tayaba lana alqalba bi hubbi sayxina alxadim. Suma salaatu wa salaamu ala Muhammad. Kama xaala saahir, manziluna rahbun lakum wa kullu ma fihi xalaalun lakum illa allazi haramahu rabba. Aywa, tafaddalu. Ahlan biman nuuril xulubi xadin jala, xadimu kamalin jaa yuhdil amal.
Sahaali diwaanil majdi yansuru xatru wa ahlul bayti yastaxbiluuna mujalla. Ahfaadu mafaati bi xubbin xaalisin qad xaddamu li saairil mutajammila. Ahmadu Baas qad ataa bi xutaau tayban wa fi qulubil xawmi xubban rasida. Aydan xadimu kamalin laa kamislaka fil wafa fa ahlan biman jaa al makaan mukammala. Hada diwaanul kiraami wa xissuhum qad saada faqran isbaaka taahala fatakallamu lyawma maqaama laka intaha bi asimi almaana laa yuxaddu wala yuqaala. Yaa najla aali saalihiina tafaddalu antum lana faqrun wa sirrun sirrun tajlina tafaddalu ahlan wa sahlan asal mansil mansilukum wa kullu ma fii xalaalun lakum tafaddalu. Di tuub bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne bés bi seen bés la, kër gi it seen kër la. Sëriñ Xaadim Kamal mu ñëw ci pencum diwaan, ñëw na ci këram.
Kamaalu Bamba Xaadim Rasul.
Loolu nag ab nuyoo rek la woon, waaye samay kàddu damay dalal sunu gan gii. Déedéet, du sunu gan sax, waaye mën naa ko wooye noonu tey. Bu waxee ba noppi nag may door a xool ba xam dama koy boole ci kër gi am déet. Mooy sëriñ Ahmadou Bass, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, muy borom xam-xam bu am fulla nag ci li nga xam ne moom la ñuy wooyee al adab, nga xam ne lu arab fonk la. Moom dafa ñëw ci sunu làkk wii fonk ko di ko dundal. Lam doon wax sëriñ Moussa Ka dafa feeñ ci jëmm ji. Lam doon wax sëriñ Moussa Ka naan ko yaa dab wolof ci ak lëndëm, faggub pëndëm ak ki lëndëm, footub dandam, sàjji ndëndëm, mbindam tungoom soloy wolof. Dafa feeñ ci moom. Te kangu rëtal la dëngangoon, jubbanti yit la ca dëngoon, ba mu dëngee ka ko lëngoon ba gekk ko jar ko far ko luf. Tey jii ku diglu da nga dégg, ndax sëriñ Ahmadu mii jàmbaar la lool ci awal. Unsuru wa satarawna ismahu wa satabaxaru bi xilmi insha Allah. Bismillah sëriñ Ahmadu.